Mais est-ce que xam nga ne saaga yi ci côté nguur gi la féete?
Lu ci bari de.
Waaw, mais parce que yow da ngay gis ko ministre bi day ñëw, ñu war ko voter budget. Mais xanaa député yi toog war nañoo wax seen soxla ci réew mi, ci budget bi ñu lay voter. Mais dañu ciy wax ba pare, wax ci wax yow ci sa façon bi nga yore, wax ci ñi la jiitu woon. Bu ñu noppee moom dañ ñoom bu ñu fekkee ne am nañ ay tontu, question yi dañ cee war a tontu. Waaye comme amuñ ci tontu, bu ñu ñëwee dañuy tàmbali indi yoo xam ne ça n'a rien à voir ak Assemblée nationale.
Avant ministre bi nga xam ne moom la question bi concerné di wax sax, ñee njëkk a ñëw.
Bala muy wax, Ñoom ñooy ñëw saagaal ko. Saaga opposition bi bañ tooy. Su ko defee moom mu door a ñëw taxé leen lu ko neex, daal dem yoonam. Loolu mooy xew. Mais nag bu dee opposition bi moom, dëgg-dëgg moom question yu pertinent ngay gis ñu di ko indi ci Assemblée nationale. Léegi nag Assemblée nationale en général, surtout suñu pouvoir bii fi nekk moom depuis 2012 ak léegi, ñoom dañoo soxlawul ay député yu pertinent yoo xam ne dañuy mën a layalal nguur gi. Dañ ko soxlawul. Ñoom liñ soxla ci Assemblée nationale mooy député yi leen di saagal. Xam nga législature bële jàll, dégg nañ fi ay député du benn du ñaar yoo xam ne taxaw nañ ci Assemblée nationale ne man buñ ma indilee loi, du ma xool ndax loi bi sama yoon nekkul laal ci lu ci intérêt askan wi, waaye man député bi diw laa. Loolu déggoo ci Assemblée nationale.
Waaw, du ma xool sax, du ma ko xool sax, damay
Du ma ko sax xool. Man loi buñ ma indil ma voté Du ma ko xool.
yëkkati sama loxo.
Xam nga loolu, gis nga, bu fekkoon ne rek nekk nañ ci réew mu normal, député bu taxaw ci Assemblée nationale wax loolu, parti bi nga bokk dañoo war a teg ay sanction ci yow. Xamul tax? Gis nga yow bi nga soxlaa toogu boobu nga am ci Assemblée nationale, demoo laaj ko président de la République, yow décret tegu la fi nga toog. Est-ce que xam nga ne député bi, président de la République mënu ko folli? Mënu ko folli parce que décret présidentiel Falu ko.
Falu ko.
Moom surfa moom ay voix moo ko fa teg. Bi nga soxlaa da ngaa dem ci askan bi, yalwaan leen, saraxu leen, fanaan ci néegi ñax. Dégg nga, lekk ay sandwich, di yendu ci àll. Te yaa ngi pourtant boobu yaa ngi bàyyi say kilim sa kër, bàyyi say njaboot, nga mën leen a dëddu 2 semaines, 3 semaines yoo xam ne doo gisee ak ñoom. Yaa ngi ci àll bi, lekk yoo xam ne mosoo woon a xalaat ni lekk yi da nga ko lekk ci àll bi. Fu ñu la fanaan loo da nga fa fanaan, parce que lan? Da ngaa soxla kaddu askan bi. Léegi yow, est-ce que askan woowu nga soxla seen kaddu, booy meeting ñoom ngay woo, booy def karawaan ñoom ngay woo, booy def marche ñoom ngay woo, ñu bàyyi seeni soxla. Bu voté jotee da ngay xëyee sa kër, yow dugg ci oto buñ climatisé, ñëw taxaw. Yow xam nga dooraan dooraan da ngay ñëw, say garde corps xal la, nga dugg ci sa bureau de vote, ñu téye ñëpp parce que leader nga. Nga dugg voté, génn dem tëdd si kër, taal sa télé. Pourtant askan wi nga yaakaar ñu fal la boobu, ñoom dañoo bàyyi seen ndékki. Xam nga loolu? Añ fekk leen ci àll bi, amuñu ndox muñ naan. Rien que fal la pour nga dem Assemblée nationale toogal leen fa. Boo demee ne ci seeni soxla. Sénégalais yi du fuñ de bi ñu lay fal, loolaa taxoon ñu fal la. Ñu dem yendoo coono bopp muy mbooyee ci seen kaw, di naaj ci seen kaw, ñu yendoo taxaw. Moment boobu ñu taxaw yow ngir voter la, ngir fal la yow, yóbbu la Assemblée nationale. Moment boobu yaa ngi ci say clim tëdd, taal say télévision, toog ak say njaboot. Mais nag sëñ Fallu, kooku coono boobu war na koo daj ba fal la, yow nga taxaw Assemblée nationale ne man député diw laa. Sëñ bi, loolu dara gënu ko doon ak yabaate, dara gënu koo doon yëpp askan bi.
Mais forme yi ñu koy defee, est-ce que tamit waruñu ko changer? Comme liste bi la ñuy defar rek, président xool diw ak diw ak diw ak diw ñooy dugg, su ko defee ñu soog a dem campagne yi. Mais forme boobu nga xam ne moom lañ leen di tànnee ñoom député yi, est-ce que loolu waralu tamit xeetu wax yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax, comme que président bi positionné bu baax, position bu baax bu baax.
Waaw, xam nga Xam nga bu fekkoon ne dañuy tànn, dañuy wut compétence. Ku compétent lañ soxla. Ni ñuy tànnee duñ ko tànnee, mais en général dañu soxla compétence. Xam nga problème bi lu mu doon? Mooy ku falu fal say bopp. Te loolu dama foog ne dafa war a jóg ci réew mi, c'est-à-dire politique dees ko métier woo. Politique nit ki daf cee war a nekk ngir servir aw askanam, mais waree su ko métier woo. Léegi bu fekkee ne yow da nga ànd ak aw nit, Dëgg-dëgg. Nga dem ba falu, ñi nga àndal ñëpp nga bëgg leen a jox ay poste, xaw nga créer institution yu bari. Est-ce que xam nga ne institution yi ñuy créer, ay haut conseil ak ay conseil économique, social et environnemental, yooyu nga xam ne amulool njariñ benn askan wi, te ay milliards réew mi ñoo ci dem, te moment boo xam ne nit ñaa ngi feebar, faju wuñ, hôpitaux yi amuñu ay matériel. Gars yi dañuy dem bitim réew jàng ba agressé, ñëw ak seen agrégation, war a liggéey, servir seen réew. Ñu teg leen ci hôpitaux yi ba pare duñ leen jox matériel buñ liggéey. Xam nga bi nga am.
Lu leer.
Dégg nga, machines yi di panne, duñ ko dépanner. Nit ñi war a faju, amuñu doole faju, parce que li hôpitaux yi di laaj ci alal bari na. Garab yi cher nañ. Ñu bari dañu amee seeni tawat di doxale tawat yi ba dee jot ñu dee. Lekkuñu lekk gu baax, moo tax jàngoro yi bari. Naanuñu ndox yu baax, moo tax jàngoro yi bari. Amuñu dëkkuwaay yu baax, moo tax yaram yi wératuñ. Yooyu yëpp mi nga am. Ànd ak loolu lépp, yow nga amee mbooloo moo xam ne kenn ku ci nekk da nga ko bëgg ci teg ci benn instance boo xam ne dana ci amee ab salaire am, amee ci ab otoom, amee ci logement ak indemnité am. Su ko defee nga créer institution yu bari, dugal ci ay plusieurs ay centaines de personnes, di leen fay ay millions, jox leen ay logement, indemnité, ay oto, ay carburant, te lépp ci alalu askan wi. Ci moment bu askan wi lekkuñ, naanuñ, fajuwuñ. Te loolu rek moo ko waral. Léegi nag politique dañ ko war a gis nga muy man mii, muy sëñ Moras moom nga tudd, sa sama xarit, muy Cheikh Bara Ndiaye moom ngay di faral di dégg ci Touré, ak ku mën a doon rek, bépp jéego booy yëkkati ci réew mi ngir réew mi avancé moo ci war a doon sa yitte yow. Mais loola la ko war a jiitu mooy da nga war a am sa métier mooy dunde.
Lu leer.
Waru ko soxla fenn. Yow benn yitte nga war a am, muy li ñëpp bokk, ñëpp di ci jot seen wàll. Xam nga buñ ko defee, yow doo am problème. Sëñ bi du ko am, man mii du ma ko am, keneen ak keneen du ko am. Parce que ñun ñi ñëpp li ñu teg problème yi ñu dund ci société bi mooy li ñu war a bokk ñun ñëpp. Dafa am benn équipe bu ndaw boo xam ne ñoom ñoo ko akimoo. Léegi nag format bi nga xam ne moom la ñuy tànnee ay député, parce que dañ koy tànn ci façon politique, mais soxlawuñu ay compétence. Parce que bu fekkee ne tey dañu dem jëli benn jigéen boo xam ne ba ñu ko xamee ci réew mi ba nëgë ni xamewuñ ko lu dul saaga ak wax lu ñaaw, nga jël ko dugal ko ci liste, nga xam ne kii moom wóor na la ne benn compétence amu ko pour taxaw Assemblée nationale défendre aw askanam. Xam nga ne amu ko. Mais nag xam nga ne mi ngi envahir plateau télévision yi, mi ngi ci site internet yi, te mi ngi lay saagal opposition bi. Tey opposition bi ku leen di taxé ak di leen saaga nga bëgg, nga jël ko dugal ko ci liste bi. Loolu lu ko gën a nekk gàcce ci Sénégal. Yàlla dogal far position ba mu taxawee woon àgguñ ca, parce que législature bi député yi pouvoir bi soxla woon amuñu ko. Ndax en général bu njëkk dañ daa wax naan pouvoir bi am na 150 députés, 140 députés. Su ko defee 20 députés opposition bi séddoo ko. Mais tey ji xam nga dañoo egsi ko 80 80. Dégg nga wax ji baax.
Waaw.
Bon, loolaa tax xëy na moom àgguñu woon ci moom. Pourtant dañoo démissionné loo nit, jox ko poste. Est-ce que xam nga ci loolu?
Waaw, lu leer sax.
Est-ce que ba mu demee Assemblée nationale ba léegi mos nga faa dégg mu teg fa benn débat technique?
Amut.
Parce que mënu ko. Tey doy wuñ ko woon loola. Lañ ko doon doy mooy mu saagaal leen opposition bi.
Mi ngi koy def.
Mi ngi koy def. Mais loolu dafa war a jóge ci réew mi. Politique seen boobu dafay war a jóge. Askan wi lu leen dal ci coono rek lii moo leen ko teg.
Damay ñëwaat ci beneen institution muy justice. Parce que bari nañ lu ñu leen di joxoñ baaraam. Bari na ay dossiers yu fi jaar yoo xam ne ñi ngi leen ci doon xaar ci ay ak leeral. Dafa mujj ay xol yu tàng moo ci mujj jóge. Justice boobu nga xam ne daanaka dañuy wax ne bu fekkee ne justice bu dëggu la cim réew rek mooy réew mu baax na, waaye bu fekkee justice bu jeng la mooy réew ma moom ci injustice lay dund. En tant que ko taxaw di observer réew mi ni muy doxee, di ci def say jàngat, justice bi lan nga ñu ci mën a leeral?
Waaw, moom day xam naa débat bu xaw a complexe la. Mais justice mooy loo xam ne bépp mbooloo bu ànd te justice amul ci ñoom, mooy seenu doxit du rafet te jàmm du ne ci seen biir. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Gis nga, justice moo war a jiitu ci mépp mbir mu mën a doon.
Léegi nag juge bi war a àtte mooy koo xam ne mbooloo mi dañoo dajee tibb ci seen doole jox ko. Xam nga dañuy wax ne ñetti pouvoir la. Muy pouvoir exécutif, muy présidentiel bi, judiciaire ak législatif. Am na sax ñu ci boole beneen muy presse. Waaye yii daal moom yu dëgër la. Exécutif mooy présidentiel. Pouvoir judiciaire bi mooy justice. Législatif mooy Assemblée nationale.
assemblée.
Est-ce que xam nga ne ñetti instance yooyu, instance bu ci nekk, doole askan wi lañ yore?
Leer.
Le président de la République, doole ji mu yore, askan wi jël seen doole jox ko. Assemblée nationale, député yi fa nekk, askan wi jël seen doole jox leen. Judiciaire bi it, askan wi ñoo jël seen doole jox leen. Parce que ab juge moo sañ a xool nit, xool Sëñ Fallu nii, c'est-à-dire soupçonné ko, daal di joxe ndigal léegi ne nañu ko arrêté. Te kenn du ko laaj lu tax. Procureur bi moo sañ a xool sëñ bi, soupçonné ko, nee nañu ko arrêté, ñu arrêté ko yëpp. Pourtant kattan googu mu yor noonu, askan wi ko ko jox.
Leer.
Kon moom ci soxlay askan wi ci la war di xëy, ci la war di gont. Gis nga bépp réew boo xam ne dañoo bëgg a dox ci démocratie te fexewuñ ba pouvoir judiciaire bi ak pouvoir exécutif bi ñu teqale leen ba laaleetuñ, jotewuñ dara, problème yi di am ci suñu réew mooy continuer di am. Te mooy exécutif nekk ci ginnaaw judiciaire di ko manipuler. Lii may wax nii nag du samay wax. Xam nga fii ab procureur boo xam ne procureur spécial la woon ci kër yi. Moom génn na fii waxal boppam ne moment bi muy nekk kër yi nga xam ne mooy procureur spécial ba, dañ ko doon jox ay ndigal muy lànk. Moom moo waxal boppam ne ci kaw jox ndigal giñ ma doon jox ndigal may lànk, ci lañ ko sanctionné, ci lañ ko jëlee foofu mu nekkoon. Am na yeneen i juge yu démissionné yoo xam ne dañoo démissionné ba pare dem dugg ci biir politique bi, dugg ci biir langue politique bi. Xam nga am na fi mu ne nii.
Effectivement.
Te la ko waral mooy dañ leen a bëggoon a jox ay ndigal ñu lànk. Pourtant ci loolee dynamique boobu ñu nekk, juge yëpp ci lañ waroon nekk. Parce que kattan gi pouvoir bi am, yow kattan googu nga am ci askan wi. Parce que tey jii Conseil constitutionnel bi moom mooy maître du jeu. Parce que xam nga loolu, fi mu ne tey jii élection yi moo ko war a àtte. Ñëpp moom la ñuy diglu. Ndax tey opposition bi nga xam ne dañ leen recalé, dégg nga, ñoom ñëpp dañ ne bi ñuy bind lettre président de la République, dañ ne ko pour mu waxal leen ci Conseil constitutionnel. Xam nga kon fi mu ne moom moo yor pouvoir bi. Mais nag comme ñoom pouvoir bu toll noonu la ñu am, seen pouvoir yooyu dañ cee war di xool seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak askan wi nga xam ne ñoom la ñuy servir. Waaye waruñoo nekk ci service su benn nit boo xam ne daf leen influence, ñuy dox ci ay bëgg-bëggam. Warut a nekk. Dañoo war a seet seen diggante ak Yàlla, seen diggante ak askan wi. Su ko defee foofu, dama xamul sax ndax bokk na ci question yi.
Mais est-ce que doole kii bi ngay wax, doole yeneen institution yi ngay wax, est-ce que tamit du luñ fi wax rek tege ko nee daal ne ñoom ñoo pouvoir exécutif ñooy am, alors que justice bi ba ci Conseil constitutionnel, Cour suprême ak feneen ak feneen, président moom mooy tabb ka fay nekk, moo koy teggi. Comme mën nañ ko tudde clientélisme politique rek, donte du ñu ay politiciens, mais mooy xool ka ko neex mu jël fa teg ko fa ca heure ba mu ko neexee tamit. Loolu tamit est-ce que du jafe-jafe?
Waaw, xam nga bu fekkoon ne tey jii dem nañ ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ëpp démocratie, ñoom seen réew doxewul noonu. Parce que pour nga teqale pouvoir judiciaire bi ak pouvoir exécutif, c'est-à-dire ñoom dañoo waroon a am seen bologu bopp. Dégg nga?
Waaw.
Boo xam ne ñoom ñooy fal ci seen biir, ñooy folli ci seen biir. Nga xam ne pouvoir du am benn kàttan ci ñoom. Nga xam ne seen intime conscience la ñuy doxe. Dégg nga wax ju baax. Mais bu fekkee ne président mooy fal, mooy folli, mooy sanctionné. Ci misaal, bu amee dossier yi ñëw jox la ko, ne leen lii laa ci bëgg, te defewoo ko ni mu ko bëgg. Parce que nag réew mi ñu nekk, réew mi ñu nekk, gis nañ ba tey Ab juge àtte, lim àtte défavorable ci état. Ñu sanctionné juge bi. Jëlee ko fi mu nekkoon, yóbbu ko feneen. Mbaa ñu teg ci moom injustice bu metti, mu démissionné wala nangam ak nangam. Xam nga loolu mi ngi faral di am ba tey.
Lu leer.
Warutoon a demee noonu.
Déedéet.